Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba dégloo Mbackiou Faye muy wax jëmee ko ci expérience bu am jëmee ko ci ay foncier, Mbackiou Faye, dañ laa bëgg nga xamaat sa bopp. Ay Sénégalais lañ, ngay Sénégalais, gënuñu ab juddu te sa baay bawulu fi dara comme ni suñ baay bàyyile dara, ñàkk a bàyyile dara. Foncier bi ngay wax, ànd koog Ablaye Wade, lépp ngeen teg ko ci ay wuruj, defe ni réew mi ay dof la. Sa discours boobu téye ko. Ay 360 logements, ay 400 logements, cité Fadia, cité nangam, cité nangam, cité nangam, Wakaam, fu ne nga tudd ko. Mbackiou Faye, dama ne respectel Sénégalais yi, respectel Sénégalais yi. Escroquerie bu mag a mag a mag ci nga nekkoon ak Ablaye Wade. Li ngeen doon def ba jël suufu Sénégal di ko jaay ak jàllar bee ka loqar cee ka ruux, dama nit ñi xam nañ ko. Li nga fi wax lépp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ànd nga ak këri diine yi, wañu ko ànd ak politiciens yi, ñu xam la bu yàgg, xam ne day bu yàgg. Dama ne Mbackiou Faye, boo amee 10 sant Faye, war naa am benn. Xanaa man sant Dramé. Li nga ne yaa ko moom lépp dara du ci dëgg. Macky, Ablaye Wade moo la jox suuf si Renaissance. Waa Wakaam suuf soosu nañ ko saisir, nangu ko te moomu leen. Waa da ko jël jox la ko, nga wañu ko jaayaat ko état bi. État bi la ko jox, wañu di ko jëndaat te ko état bi jëloon bu yàgg. Li nga wax lépp dara du ci dëgg, lépp ak càcc la. Waaw, te am naa yaakaar ne Assemblée nationale bi bu taxawee, le foncier sénégalais, le foncier public, war na ci jóg lijjantiwaat ko. Sénégal duñ ko nangu, ah, duñ ko nangu. Suuf yi ngeen jël natte ko di n'importe quoi. Dakar parcelles yi ñoo xat, amutu yoon, ngeen dagg ko, dagg garab yi. Yéen ñëpp da ngeen taxaw tribunal wax. Stade de Renaissance bi porte wërta am ci réew mi. Yow Cheikh Amar, phosphate de Matam, li ci Cheikh Amar di am moom képp, moom képp li mu ciy am, toute la région du fleuve amuñu ko ci. Toute la région du fleuve amuñu ko ci. Benn nit te xaalu Sénégal la jël. Abdoulaye Wade xaalu Sénégal la ko lebal, mu di ko liggéey te fas yéenu la remboursé ba ñu tibb suufu Sénégal di ko jaayat di ca am dara. Xanaa ñun ay dof lañ wala xanaa duñ ay nit? Xanaa ñun amuñu doom yu ñu jàngal ba Cheikh Amar mii war a jóg di gaanuwaay ci suñ kaw boole di lekk suñ alal? Ah, mais lii ba kañ? Lii ba kañ? Waxuma la Ousmane Sonko jóg ci, waaye ku mën a doon ku ne, bu Assemblée nationale ubbee, nan taxaw ci foncier bi. Suuf yi nga xam ne moo nekk ci àll bi dans le Fouta, lépp jox nañ ko Marocains yi ak naar yi. Àllu kaañ bi dañ ko dagg jox ko sëriñ si, sëriñ si woon ñu ko di ko luye ay milliards di ci tedd. Suñ doom yaa ngi di jàng ñu. Mamour Diallo, sàcc bu mag a mag nga. Sa mbir mi dafay leer par force, dana leer. Ngir Yàlla, noppal leen réew mi te liggéey te ba càcc gi. Arnaque sur arnaque, arnaque sur arnaque. Statut bi lu ko Sénégal di doyee? Ah, ba jax Mbacke Sall, Mbacke Faye dem di nangu suufu waa Wakaam, ñu di ko fa def muy woñu ko di ko jaayanteeg Ablaye dikk di fen. Mbacke Faye, waxal dëgg, waxal dëgg. Mënuñoo nax, jëlal suñu yëf, waaye daañu la woo. Xawma kañ lay doon, Mbacke Faye, waaye 100 mètres da nga ko mos wala da nga dem Tamba. Te yow dong ay sàcc ngeen nekk ci biir République di ko manipuler te nu war a dund amul njaboot. Ablaye Wade du nitu dara. Kii ba ma koy xam-xamu leen ko. Li mu wax amul lum ci gëm, lum ci gëm. Du moom dong, xale yi yar yëpp jàngal leen noo bokk jikko. Waaw, askan wi sonn nañ, toqi nañ, tàyyi nañ, dàcc nañ, kenn xamatul foo jëm. Ay kilifa lënkoo rek ñu leen woy kilifa, ñu ay sàcc yu mag di arnaque sur arnaque.
Te liñ sàcc fii yor ko lu toll noonu wala lu ko ëpp yor nañ ko Europe. Defe ngeen lii jaadu na? Mbàkke Faye jël suñ alal ñu taal la rajo bi ak télé bi nga mbapp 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 te nga wax dara du ci dëgg, da ngay fen. Cité Fadia bu la booleen sa baay boole ak say bokk, yéen ñëpp ngeen jóg mun leen lijjanti leen jox suuf si. Da ngeen ko arnaqué moo tax nga jot ci. Ah, dama ne alal li sàcc la, waa dimbali ma xam na ko. Je vais créer des milliardaires. Jël ay sàcc, jël alal réew mi jox leen ko. Cheikh Amar, demal nga fay xaalis bi nga ameel ko Ablaye Wade, Wade moomu ko, trésor bi nga ko ameel demal nga fay ko. Nañ arrêté phosphate de Matam bii. Cheikh Amar toon xaalis bépp. Mbacke Faye mii dama ne lépp loo xam ne foncier la aw ci turam dañ ko war a seet audité ko te daana ko defan. Ousmane Sonko moomoonu moomoonu boo jëlee réew mi ak parlo du fi am. Dama ne boo jëlee réew mi arnaqueur yëpp dañ di woo. Sonn bi ñu ci sonn ci Ousmane topp la di yuuxu li nga indi teg ko lépp jëm ci contrôle ak xool ak xoolaat ak audit moo tax ma ànd ak yow. Muy wàlliyu, mu dib sëriñ, mu dib xalif ak ku mën a doon ku ne lépp loo xam ne yor nga ko bu dépassé milliard daañu ko audité. Sénégal wërta am milliard, lépp alali sàcc la. Ku ko fi yor da nga koo sàcc. Ku fi yor lu ëpp 5 hectares, 3 ak 4 ak i hectares, loo sàcc la, doonoo ko, doonoo ko. Ba ci camp Leclerc bi dafa dana leer, ah dana leer. Àllukaañ bi dana leer, ah Cheikh Amar xaalis bi yor dana leer, ah sàcc yi nga xam ne luñ teg war koo jàngale xale ñu këf ko wanaasu ko daañu taxaw ci ñoom. Waaw, kon Ousmane ak assemblée nationale bi jóg leen te ba wax ji. Sàcc yi liñ lekk mënaguñ koo lekk, jàpp leen ci put yi bés ban wocc ko wala ngeen segal leen ñu génn ci seen wu yaram, ñu jël ko delloo ko trésor public. Mbacke Faye waxu fi dara, li nga wax dara du ci dëgg. Sa baay bàyyiwu la fi ab parcelle, parcelle bàyyiwu la ko fi. Mën naa waat ne sa baay mënul sama baay, mën naa waat ne sa maam mënul sama maam, mën naa waat ne Mbacke Faye mënoo ma lënkaloog Ablaye Wade di jël al réew mi teg ñu ay dof di discours mel ne ko yore xar. Li nga wax dara du ci dëgg, te boo demee audit des na la tëj yow. Kon kan bokk góorgóorlu te xam ne nag jóg jot na. Assemblée nationale bi ñoo ko moom. Ablaye Wade defal yëfi nit, defal yëfi nit. Xale yi ànd booloo jël réew mi defaraat ko, tëgg ko ba mu doon réew moo xam ne ku dikk xam ne cim réew nga ne. Kon may jégalu te ñaan jàmm. Man la Ousmane Dramé bu la réveillé conscience. Amul naqar rek ba doole yi di jóg ñu bëgg koo sex bàyyi seeni nawle yéen a bon. Tout le foncier sénégalais ba ci corniche bi ba Casamance ba ci àll Fuuta bi, dama ne assemblée nationale génn leen ñu régler problème bi. Lotissement yi baaxul, niñ ko tege baaxul ngir bàkkanu Mbàkke Fay. Bu leen ko nangu, dama ne bu leen ko nangu. Cheikh Amar ak Mbàkke Fay, Mamour Diallo ak sagari doomi aadama yi, dama ne bu leen ko nangu. Dañuy fen ay jumaa yëkkatiwu leen, ay naaféq lañ. Jóg leen ñu lijjanti réew mi dès les premiers jours de l'Assemblée nationale. Kon maa ngi ziara di jéggalu, am lu ma naqari rek ci sama réew, sañ ko wax nag te di ko wax, ndax Macky Faye, Cheikh Amar, boo maccee fukki tàngal war naa am aw xar, aw xar ma mos ko. Yéen a baadoola. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.